Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen gisee ndaje mi ak kilifa yu mag yi fi ne, da ngeen xam ne bis bu mag jub si na. Muy bis ban? Muy 20 guddi ci aw tam xarit, di isruna muharram, di bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba ñibbisi woon ci dëkkeem bii. Serigne Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Moustapha nag, di ko woote ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacke mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, te itam laaji na ko ndigal. Bis bi nag nun ñëpp a maase xam dayo bi mu am ak li ci sëriñ bi digge woon, ndax daa bokkoon ci lim mënta ñàkk te mënu koo defal boppam, da koy santaane, te bokkoon na ci li nga xam ne mënu koo ñàkk a def. Mu gis ne itam képp koo xam ne guddi googu fekk na la Touba, set nga wecci bàkkaar ne liir buy door a judd. Loolu moo taxoon mu di ko woote. Kon nag guddi la goo xam ne guddi far bàkkaar la, te bàkkaar nag lu yomb la, rawatina ci jamono ji ñu ne. Kon kàddu yi ni muy tëddee moo di dañuy njëkk a jox sëñ Modou Baara Mbacke moom sëñ Abdou Khadim moom sëriñ Baara moom sëriñ Touba, mu yëkkate ay kàddu ci turu sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne moo tooge tooga jataayub Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Suñu noppee ñu jox sëriñ Cheikh Thioro moom sëriñ Bassirou Mbacke Khoudia Dieng moom Cheikh Mouhamadoul Amin moom Cheikhul Khadim, mu yëkkate ay kàddu ci turu mbokk yépp. Mbokk yépp nag mooy waa Daaru Xudus ak waa Guy Mbind. Waaye suñu noppee itam ñu jox kàddu gi sëriñ Moustapha Mbacke Duyooli, mu yëkkate ay kàddoom ci turu turandoo yi Cheikh Mouhamadul Moustapha yépp. Suñu noppee itam ñu jox sëriñ Ibrahima Jëmm Njaay moom sëriñ Bay Fallo, mu yëkkate ay kàddu ci turu Cheikh sépp ni mu ko daan defee. Suñu noppee nag ñu jox sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngeeraan kàddu gi. Kon kàddu gi noonu lay fas yéene tëddee. Kon sëriñ Mouhamadou, bismillah.
Ci ndigalul sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, ci laa leen di nuyoo. Ginnaaw bu mu jotee ndigal ci kilifaam, diisoog moom ba am ci ndigal di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sun boroom yàggal ko fi ba naal yi mu naala liggéeyal Serigne Touba lépp ak coleet tamande ko njabootu Sëñ Touba gépp ci sago, yàlla na ko yàlla def. Bi mu jotee ndigal li ci moom, mu jëm ci fàttaliwaat bisub jàmbaar ji jiñ tegoon ci loxol jàmbaar, di bisub Seex Ahmadou Bamba ridwanullahi taala alayhi, di màggaluk murit yépp, ñu gën koo xam ci màggaluk Daaru Xuddoos, ndax leetar bu ne day am adresse. Màggal gi adresse am mooy Daaru Xuddoos, waaye murit yépp a ko bokk, jullit yépp a ko bokk. Sëriñ Cheikh nee na du fekk mukk lu yàlla yaatal mu di ko xatal. Kon bis bi bisu jullit yépp la. Ndigal li nag jot na ko ci sëriñ bi, mu di ko jottali bokk yépp yi mbokkal sëñ Tuuba, di ko jottali jullit ñépp, di tàmbalee fàttali gi ci këru boppam gi di kër Cheikh Mouhamadul Moustapha te mu nekk ci bopp bi, ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada ak li dox ci diggante bi yépp, bàyyiwul kenn. Di ko fàttali mbooleem njaboot gi li tàmbalee ci kër soxna Faatija Mbakke ba ci kër Sayida Maymunatu Mbakke Laylatul Xadar, bàyyiwul kenn ci diggante bi. Di ko fàttali mbooleem ëtt yi nga xam ni la fa nekk sëñ Tuubaa ko fa def, li ko tàmbalee ci kër sëriñ Mor Jaara ba ci kër sëñ Masamba, bàyyiwul bokki boppam yooyu nga xam ni seen lépp sëriñ bi la. Di ko fàttali itam mbooleem cheikh si nga xam ni fa ñu nekk ak la ñu yor, sëriñ Touba leen ko defal ci liggéey bu ñu liggéeyal sëñ Touba ba sëñ Touba gërëm leen. Tàmbalee ko ci sëñ Adama Gueye mi nga xam ni moo jëkk a jébbalu ci sëñ bi ba ci sëriñ Aïssa Dieng, bàyyiwul kenn ci diggante bi. Sëriñ bi nee na màggal gi nag Dafa ñëw fekk ay kilifaam daan ko def, tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha mi jëkk a wuutu Cheikh Ahmadou Bamba te amoon ci ndigal. Ku baax ki waxoon ko ci njaareem ni ko waxtu wu liggéey bi àggee Touba la. Bi liggéey bi àggee moo indi ko Touba, am lu ci sëñ bi gagale ni ko soo ko defee ni ma la ko digalee, lu leen songati dana daanu, lu ngeen songit da ngeen ko daan. Booba ba léegi nag dara songul yoonu murit ba daan ko, te lu yoonu murit songu daan na ko. Projet bi ci gën a rëy te Cheikh Mamadou Moustapha song ko mooy jumaa yi Touba ji, ginnaaw andi sëñ bi Touba, te ci contexte bu jafe la woon. Kenn ku nekk xam na ni liggéeyu jumaa yi mi ngi ko tàmbali ci 1932 bu ma taarix juumloowul. Te kenn ku nekk xam na ni crise financière bi amoon ci Amérique te law ba laal àdduna bi yépp mi ngi tàmbali woon 1929. Te loolu lu yaatu la ba ci deuxième guerre mondiale bi. Ci ruq bu xat boobu yi ci la taxawal Serigne Touba liggéeyam bu màgg bi. Kon jàmbaar la ju Sëñ Touba waajal, natt ko ba xam ne mooy moom, mat na ko ci lépp, ci jom, ci ngor, ci fit ak ci ragal Yàlla ak ci taalibe, moom xam ne doy na ko gannaawam, mu bàyyee ko bis bi. Bis boobu yi la Serigne Cheikh di woote, di ko fàttali jullit yépp, di ko fàttali mbokk yépp. Bisu boppam la boo xam ne Sëñ Touba ko jëkk a yëgleel boppam, te bi mu ko yëgle mi ngi fi. Dafa wax ni: akrama nii bila xuruji badani min watani li nafi ahlil mudduni. Sëñ Touba daf ni sunu boroom daf maa terale sama jëmm, bu ma génnee àdduna sama kër la jëm. Te bi mu koy wax mi ngi dund, ndax moo ko bind. Cheikh Amadou Moustapha mi ngi ko def fii ci jumaa ji. Foofu mu nekk moo nekkoon néeg ku tedd ka Sayida Aminata Lo Almariya. Kon ci këram la ñibbisi. Mu ni bu loolu amee njariñul àdduna bépp lay doon, di nafi ahlil mudduni. Àdduna bépp xam nañ ni dikku sëñ Touba ci Touba ci kër boppam njariñ la lu law ba àgg fépp. Yii woo wi nag Serigne Cheikh nee na daf ko bëgg a bokk ak jullit yépp, ndax la tàmbalee ca Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ginnaaw Cheikh Mamadou Moustapha, ñu di ko rafetal, di ko yaatal, di ànd di ko def ba agsi ci Baye Ahmadul Mokhtar. Yàlla na ko suñu borom yokk ay leer ak i maqaama ak tawfeex fa mu nekk ca wetu way juróom ba. Yàlla na ko sëñ Touba di wettali ko. Serigne Ahmadou Mokhtar moom mii nga xamante ni moo mujj woon liggéey bi te téye ko ci téyin wu rafet, bokk ko bokk yépp, yaatal ko na fa ñu jaaroon. Serigne Cheikh nee na kenn ku ci nekk responsabilité ba nga ca amoon, ndigal la nga ca amoon ak taxawaay ba nga ca amoon, mi ngi koy feddali, di ko gën a yaatal te di la ci soññi ca na nga ko daan jëfee. Di soññi nag ci biir njaboot googu, njabootu boppam di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké mi nga xamante ni moo ko nekkal ca boppu njabootu boppam di kër Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Lamine, nekkal fa Cheikh Mouhamadul Lamine, nekkal fa Cheikh Mouhamadul Moustapha, nekkal ko fa moom sëñ Cheikh Mbacké Madina mii di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké, jëwriñu Cheikh Mouhamadul Lamine. Waaw, mi ngi koy soññi ci liggéey bu baax ak mbooleem ñëpp ñi mu jaboote, ni muy soññee bokk yépp. Lu ñu bokk la, lu ñu bokk des koy bokk, kenn du séddoo lu ñu bokk, lu ñu bokk des koy bokk. Kon nag nee na bis bi mi ngi koy ànd ak bokk yépp. Yéen waa Daaru Xuddoos gii nag nga xam ni da ngeen di njabootu boppam, na mu yëlifa guy mbind na leen yëlifa, yéen moom mbir mi day seen mbir. Mi ngi leen di digal lépp lu ngeen ca daan def, tàmbalee ca mbale ma ba ci defaraat kër yi, waajal teraanga yi, yaatal gan ñi, dalal leen, teral leen, teeru leen, gunge leen, lu ngeen ci man ci def ak ay waxtaan ak yeete yoo xamante ni day delloo si xoli murit yi, gën koo daggi, gën koo yeesalaat, ndax jamono laaj na ko te am nañ ci responsabilité ci loolu. Loolu nag sëriñ bi nee na mi ngi ci soññ bokk yépp, waaye rawatina guy mbind ak Daaru Xuddoos, ndax bisub sëñ Touba ku fa ñëw war nga am loo fa jëlee. La nga fay jëlee nag mooy li sëñ Touba am. Sëñ Touba xuutu ruux la, day defar ruux. Dëkk la boo xam ne ku fi ñëw war nga fay jële ruugu defaru. Niñ koy defaroo nag mooy da ngay ñëw bàyyee sa bopp sa kilifa, mu def ci yow lam ca war a def sa digganteeg sëñ Touba, nga yóbbaale ko mu lay jariñ ba yomal xëyam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ma yëkkati ay kàddu rek yoo xam ni munta ñàkk, ndax sëñ Modou li mu wax yóbbaale na ñëpp, wante ma nuyoo te jégalu te ñaanal Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, ndax ni ko Baye Bassirou ñaan waxee léegi, bés bi bisam la, njaboot gi ak njabootam la, te wóor na ma ni jataay bi neex na ko lool, ndax lii rek la bëgg ci njabootu sëriñ bi, ñu àndandoo nekk benn di liggéeyal sëriñ bi. Kon lu ko neex la. Ma yëkkati kàddu Ci turu njaboot gi, xam naa ni su ma nee njaboot gi mooy njabootu Cheikh Moustapha ak Cheikh Mouhamadoul Bara. Serigne Ibrahima Ñaamar mi ngi nii teew fii, ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ba lii nga xam ni waajur ya ñoo ko tàmbali woon di ko dundal te lépp di sëriñ bi mu àggale ko, tañ am ci yaakaar lool ci moom, ndax melokaanam ak doxinam muy ku dal xel, kilifa ku dal xel. Yëkkati kàddu ci seen tur, sëñ Cheikh Aliou, sëñ Cheikh Gaynde ak njaboot Cheikh Moustapha Al Karim gépp. Waaye ci turu Cheikh Moustapha mi nga xam ni tey mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, te sëriñ bi woote mu ñëw ànd ak njaboot gi lépp, mbaa la ëpp ci buntu kër yi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak cheikh yi ànd daal ñoom ñëw teew fi ak mbooleem mbokk yëpp. Jataay bi nag ku ko gis sa xel war naa dal, sa yaakaar yi war naa dolleeku, war naa dëgër, ndax li ñu gën a ëpp lu ñu fàttaliku ci jataay yii diggante sëñ Modou Bara ak sëñ Cheikh Gaynde Fatma, sëñ Abdou Bara boobu ay ndaw lañ ñu ci daara ji. Waaye sëñ Mbacké Madina bi mu fi nekk, sëñ Abdou Bara ba ci sëñ Aliou muy dox, jataay yu baree bari fekkee dañ ko. Waaye jataay bu mel nii, bu toll nii, néew naa am. Bu du woon 87 bi Cheikh Abdoul Ahad di woote yokkub jumaa ji, mu ànd ak ñëpp dem, yaakaar naa jataay bu am jataay bii moo ko ëpp solo. Kon nag képp koo xam ne da ngaa bokk ci kër gi, boo gisee jataay bi dina bari lum la firil, sa yaakaar war naa dëgër, sa xel war naa dal, xam ni lépp a ngi yokku te dara lu ci wàññeeku. Kon muy jataay boo xam dañ ci sant Yàlla ndax yombul. Mbokk yi nag ñu war a xam ni ay waajur dafee nekkoon daan taxaw, ñu toppoon ci seen ginnaaw, nekk seeni doom. Tey ñu dem ba gisatuñ leen, ay mag ak rakk ñoo fi des. Kii fi Yàlla teg tey ci boppu njabootu Cheikh Moustapha Al Karim ak boppu njabootu Cheikh Mouhamadul Amin, muy Serigne Cheikh Madina, màggal gii mooy màggalam bu njëkk. Kon war nañu nii ñu jógee nii ak jataay bi, suñ ci sukkandikoo xam nañu ni màggal gi dina mel noo xam ne mosuñu koo mel. Te loolu nag taxawaay ak jàppaay rek mooy tax mu am. Kon sëñ Ousmane, ñu gën a fogoru, gën a booloo, gën a ànd, xam ni jóg ak liggéey ak takku ak booloo mi ngi soog a jot, ndax mag ña dem nañ, ñoo fi des. Waaye am nañ yaakaar bu wér, xam ni dara du wàññeeku, lépp a yokk. Li ma koy tëjee rek mooy xam nañ ni bis bi bisu Cheikhul Khadim la. Cheikh Moustapha Al Karim moo ko jëkk a wooteel. Li ci aju lépp ci ay ndimbal ak yërmande ki xéewal waxees na ko, ñi ñeneen ñi ñëw danañ ko wax. Waaye li ci ëpp solo mooy sëriñ bi dama ko daan màggale, mooy alquranul karim ak xasaayidi sëriñ bi. Kon ñuy fàttali ak di soññi mbooleem jullit yëpp, rawatina ñi yor ay tal jàngu, rawatina ñi yor ay daaray kaamil, muy Tuubaa, Njaareem, fu mu mën doon ci àddina, ñu gën a góorgóorlu ci njàngum alquranul karim yi na ko Cheikh Moustapha daan digle ba ñu àgg ci bis bi, ñu dundalee ko nañ ko daan dundalee ci jumaay Tuubaa ji.
Ñu ngi nuyoo nag ci turu turandoo yi, turandoo Cheikh Amadou Moustapha yëpp, di fàttali ko suñu ñaari jàmbaar yii nga xam ne jóge nañ fi barki dem, Cheikh Mouhamadul Muxtaar, taxawaay bu rafet bi mu taxawoon ci ñun, di ñu jàppale, di ñu teete ba ñu egsi fii. Tegaat ci sëñ Cheikh Mouhamadul Moustapha moom sëñ Saliou Mbacké, taxawaay bu rafet bu rëy boo xam ne daana ko taxaw tey ci turandoo yi, di ñu puus, di ñu teete, di ñu ñaanal, di ñu ñemeloo, di ñu soññ, di jël alalam di ko ci def ba Yàlla dogal mu jiitu. Yàlla na leen suñu borom jéggal te taas ñu seen barke, yërëm leen, tabbal leen jannatul firdaws moom mbooleem taalibi Cheikhul Khadim. Gannaaw loolu nag ñuy wax ci turu Cheikh Mamadou Moustapha moom sëñ Abdoul Ahad, ndax bi fi sëñ Modou Moustapha Mbacké moom sëñ Saliou jógee ci liñ Cheikh Mamadou Muxtaar yabal, ñu dem ci sëñ Modou Moustapha moom sëñ Abdoul Ahad, mu jiite daayira bi ci turu Cheikh Modou Moustapha moom sëñ Mbacké Madina. Ñoo ànd keroog ak sëñ Moustapha Sylla ak man mi ñu ànd dem. Sëñ bi yónni ñu dañu boo demee nee ko jiital naa ko ci daayira bi, muy seen kilifa, ndax nit mënut ñàkk kilifa. Kon nag ci seeni tur la ñuy waxa ak turu sëñ Moustapha Mbacké moom sëñ Mbacké Madina nga xam ne mooy président bi. Man ma nekk seen biir di seen ndaw, di leen doxal seen yitte. Ñun nag sunu woote mi ngi jëm ci màggal gi ci kër gii. Niñ ko daa màggale mooy dañuy xëy daje fii di jàng xasiida, di jàng alxuraan, di def ay bernde, di togg ay ndab. Ndax turandoo yi ñaari wet dañ ko seq ba ñett, muy turandoo Cheikh Amadou Moustapha yi ak waajuru turandoo yi Cheikh Amadou Moustapha yi, tut tànk yi seeni waajur di jàpp seen loxo di leen indi, ak turandoo Cheikh Soxna Aminata Lo. Ñun ñëpp dañoo àndandoo nekk di benn daayira, ñu mën koo tudde daayira turandoo Cheikh Amadou Moustapha. Ñëpp dugg ci biir daayira yooyu. Turandoo bu ci nekk dañ laa sas nga togg ndab ñu ne ci biir réew.
Togg ay ndab yoo xam buñ ko masaa dajale daana mat 40. Sëñ Xabbaan mais la sëñ bi daa teg loxoom mu koy jaarale yóbbu ko fañ ko war a jaarale. Njabootu Cheikh Moudou Moustapha gu jigéen gépp kenn ku nekk ñu jox la ci lañ la war a jox, ay kees ñu jox ko gan ñi ci biir kër gi. Noonu it bi ñu waxee sëñ Cheikh Madina nañ ko daa wéyale, noonu lañ ko fas yéene wéyale. Kon ñu ngi soññu turandoo yi ne ci biir réew mi ak yi ne bitim réew. Ñi nga xam ne nekkuñ Tuubaa dañ leen a waxoon ne leen mbooleem xeeti li ñuy naan wala xeeti doom yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo, ñu ñoom lañ ko sase, kenn ku ci nekk loo ci man nga indaale ko. Bu ko defee turandoo yi ne ci biir dëkk bii togg ay ndab indi ko dajale ko fi yokke màggal gi. Ñun nag fi la ñuy yendu, fi la ñuy fanaan ba bët set, di jàng alxuraan, di jàng xasida, ndax kër gi suñ kër. Ku ñëw ñun nga fiy fekk, ku dem ñun nga fi bàyyi.
Di soññ mboolem koo xam ne ab seex la bu aju ci Daaru Xuddoos, manees naa wax sax ni bu aju ci yoonu murit, ci liggéey bu am solo bii nga xam ni ñun ñëpp déggandoo nañ kàddu yi fi jib, te yëpp di wone am solo gi ak fi mu jaar ci Cheikh Mouhamadou Moustapha mi fi jëkk a wuutu sëriñ bi gannaaw sëriñ bi doon ko dundal, waaye santaane woon it kilifa yëpp ànd ak taalibey murit yëpp, ànd ak jullit yëpp, saa bu bis bu dellu seetee ñu tase fii ci ëtt bi di Touba Almahrousa di màggal ñibbisig sëriñ bi fii ci Touba, gannaaw bi mu liggéeyalee boroomam li mu ko liggéeyal ba sun boroom gërëm ko wàcce ko liggéey ak yiñ ci wax yépp ci ay mbóot ak i njariñ. Te li ci doy sëkk rek mooy képp ko fi fanaan sun boroom jéggal la say bàkkaar. Kon nag mboolem ñi nga xam ni ñooy seex si, buñ nee seex ci yoonu murid mooy ñi nga xam ni bi sëriñ bi wootee lii mu woote ñoo dikkoon ànd ak moom wuy si ko, ànd ca ak moom mu defar leen bañ doy ko ci lépp. Sëñ bi wax na ko léegi ni li tàmbalee ci sëñ Adama Guèye ba ci sëñ Issa Diène, waaye nag ba ci ñi nga xam ne góorgóorluwaat nañ ginnaaw bi ba ñoom itam ñu takkal leen ay garaat, ñu tudd ay seex. Waaye kon bu ñu waxee diggante boobu day mel ni mooy ñi sëriñ bi seexalal boppam. Waaye teewul bi mu fi jógee nag, wa man tadaaraka allati qad faata min allaga wa amara al awqaata bi tawbati nasuhi wal iqbaali ila al ilahi faaza bil kamaali. Kon daa am ñu góorgóorlu nag, uur bu njëkk ba dem na, waaye ñu laxasaayu nag dogu ci li uur bu njëkk bii amoon kat ñoom danañ ko am, sun boroom baaxee leen ko. Kon mboolem ñoo ñi nga xam ne ñooy ñu jëkk ñi ak ñi dabaatal ñëpp xam nañ ni gannaaw sëriñ bi ñoom ñëpp rek ñu ngi woon ci gannaaw Cheikh Modou Moustapha. Ak kenn ku ne nag koo mën a àndal ci kilifa yoon wi, yaa ngi ànd ak si kilifa googu topp ci Cheikh Modou Moustapha. Ba Cheikh Modou Mouhamadou Moustapha jóge fi, mu def nag ay kuréel, ëtt bu ne ci ëtti sëriñ bi am ñu fa féete kilifa googa. Waaye kon soññ bi ñu ngi ciy jiital nag mbooleem ñi nga xam ne bi fi Cheikh Mouhamadou Moustapha jógee dañoo topp njaboot gi. Wax nañ ko muy njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha ak njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara radiyallahu anhuma. Fu fi kilifa ne ci diggante Daaru Xuddoos gii di njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha wala njabootu guy mbind gën a di waa guy mbind di njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ak koo fa féeteel doonte gone ga gën a ndaw, ñi ngi lay soññ yow seex boobu nga ànd ci liggéey bi, jàpp ci. Kenn ku ne daal na nga seet ca la nga man nga andi ko teg ko ci loxo yi ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bis dénk bis bi, ñu di ko yéwénal ba bis bi mën a yéwén nu kawe nam daa yéwéne, yàlla na yéwén nu kawe nam daa yéwéne.
Ñoo ngi yëkkati sunu kàddu sof ko ci kàddu yi bokk yi bàyyee, te mooy fàttali bis bi nga xamante ni ci lañ jëm. Di ko fàttali nag njiitul réew, boroom réew mi, njiitul réew mi Bassirou Diomaye Faye, ak mboolem ñu koy jàppale ci gouvernement am, ak mboolem parti opposition yi nekk ci biir ñëpp, ak mboolem këri diine yi ak association islamique yi, bàyyiwuñ kenn, rawatina nag njabootu Sëriñ Tuuba ak boppam gi ci mboolem buntu kër yépp, bàyyiwuñ kenn. Muy bis boo xamante ni nii Sëriñ bi moo ñaanaloon boppam: waccal ilaahi maskani Tuuba abat mislasmiha bi jaahi xayri man abat. Sun borom nattu ko 33 at tegu ci tànkam ci dëkk bi. Ba keroog guddi goog yi mu fi fanaansee, bayit woow yi door a leer ci bopp mag ñi. Mu waxoon taawam ba Cheikh Mouhamadul Moustapha, su bis baa Tuuba la. Waxoon it ni ko naa dem Tuuba te bu xat damm. Waxoon ko it ni ko su ma demee Tuuba, lu ngeen tàmbalee te dana àgg, waaye bu ngeen yaafuusee ba dem ma, dana mel ni demaluma leen woon fenn. Loola Cheikh Mouhamadul Moustapha taxaw ca, sun borom mottali yéene ja, mu indi fii sëriñ bi di guddig 20 fan ci weeru muharram. Guddi ga la xew-xew ba njaareem la xewe, waaye guddi gi Sëñ Tuubaa fanaan see Tuubaa di guddig 20 fan ci muharram la Sëñ Muusaa wax ni képp ko fi fanaan juboo na ak saa boroom, ci da nga mel ni liir buy door a juddu ci set wecc ci ay bàkkaar. Loolu engagement la boo xam ne moo ko jëlal boppam, diggam ak Sëñ Tuubaa, diggam ak boroomam. Waxoon ni itam ni yitte ju jar bañ a fanaan ci Tuubaa guddi 20 muharram, suñ borom sàkku ko. Yitte joo xamante ni jar na bañ a fanaan ci Tuubaa guddi 20 muharram, suñ borom sàkku ko. Waxoon ni itam ni ku yor yaari mbubb na la jaral jaay menn ma te ñëw. Koo xamante ni am nga loo may jox te an bokkum taalibe bu bëgg a ñëw te amut lu mu paase, jox ko ngeen ànd ñëw, roo yi laa soxla. Kon guddi la goo xamante ni nii guddi gu màgg la. Waxoon it ni koo xamante ni yooye gaar na la ba mënoo ñëw, bu guddi jotee jëlal yoon wa jëm Tuuba, ba fu la guddi gi dabe nga fanaan. Suñ borom sàkk na malaaka yoo xamante ni ni danañ gàttandu ñi am yéene yi ñëw te mënuñoo ñëw, fu fajar jot ñu jox leen seen wàll. Yoon wa nag mooy jàng alxuraan, istixfaar, salaatu ala nabi, bernde. Kon xàllaloon nañu aw yoon woo xamante ni nii ca la ñuy sukkandiku ba mën a fàttaliku dikkuk Sëñ Tuubaa Tuubaa. Bis boobu yi la ñuy fàttali mboolem njaboot gi nga xamante ni ni ñoo aju ci lislaam ji ak fuñ fi mën a nekk ci pàkki suuf yi, moo xam ci biir réew mi la, moo xam ci bitti. Bis boobu yi nag dimanche 5 juillet 2026, mu am ci itam mbale moo xamante ni daa nañ ko gàttandoo bis bi. Mbale moomee ajjuma le 26 juin lay doon, incha allah. Moom itam sëñ Modou Moussa mi tàmbali bis bi moo ko tàmbali woon. Loolu Baye Moustapha Gaye, jëwriñi Cheikh si, moo ma ko nettali ci làmmiñam, ni ma fii kër Sëñ Abdu Lahat gi nekk keroog, nee na foofa lañ tegal sëñ Moussa ab sees piliyaan. Nee na foofa lañ doon jànge alxuraan ñoom, kaamil bi ñuy jàng, daaray kaamil ji. Nee bañ tàmbalee jàng, nee na jukki bi mu yoroon ci loxo càmmoñam la ko téye, daal di buub li ko wër, ëmb ko ci mbubbam, ni dama bëgg bisub Sëñ Tuubaa bi bu jub seetee ngeen buub dëkk bi, ndax ñooñee ko doon gunge guddi googu yi fii la ñuy fanaan si ak moom, te ku fi buub luy tolloog tàggum piccum perantaan, suñu borom far say bàkkaar. Kon loolu itam nu ngi koy fàttali mboolem njaboot gi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bis la daal boo xamante ni nii bis bu am solo la, bis bu rëy la. Ñu jàpp ni nag fu fi njaboot gi man di nekk, kenn ku ci nekk la nga man sa kemtalaayal kàttan def ko, dundale ko bis bi. Loolu dana tax bis bi dayoo bi gën a yaatu, dana tax itam nit ñi gën koo comprendre, ndax bis bi Sëñ Tuubaa rek lañ koy defal, Sëñ Tuubaa rek lañ koy defal, Sëñ Tuubaa rek lañ koy defal. Ki ko doon sos, Sëñ Tuubaa taxoon mu sos ko. Ñim fi bàyyi gannaaw bi itam ñu di ko sàmm, di ko dundal, Sëñ Tuubaa moom yi rek tax ñu di ko def. Sëriñ boobu yi nag, sopp ak wóolu mooy tax nu mën caa jariñu. Te boo koy aw xal bu amee ay bokk te am ngelaw, mën naa gën a boy taal bañ ko tibbe woon nag. Ay xal bu amee ay bokk te am ngelaw, mën naa gën a boy taal bañ ko tibbe woon. Bokki xal moom matt ak këriñ la, waaye ngelaw nag mooy yitte ja koy upp pour mën a boy. Bokki ab sëriñ ab ay taalibe rek lañ. Kon sëriñ si nun laxasaayu nan Noo ngi ci seen gannaaw te fas nu yéene wàññi ko. Jaayante nañ te duñu xàcc, diggée nañ te duñu war. Ay gor lañ, waaye nangu noonu dooni jaam. Di ko tuddoo, di ko wuyoo, di ko niru niru lu waxtu wu ci ne nag. Lu nu dégg baax na, lu nu gis baax na. Foofii rek lan nekk. Noo ngi wàcce foofu sunu kàddu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon bu ko defee rek dañuy jox kàddu bi sëriñ bi.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi, di leen jottali kàddu yu bàyyi ko ci moom, jëm ci mbooloom ñëpp, ñi fi teew ak ñi fi teewut. Bi ci jëkk muy sant Yàlla. Sëñ baa ngi leen di nuyu, di leen sant ci teewin wi, ci bokk ak boppam yi nga xam ne séq na ko ak ñoom jataay bi. Te ba mu fi toogee ak ba mu fi toogagut jiite kër gi ba léegi, lépp lu mu nekk ànd na ca ak ñoom, lu mu nekk ànd nañ ca. Kon lii dafay mel ni daa mel ni lu yees, waaye mës la nekk ci luñ àndut ak moom. Ka ca tab bopp ba, ba ka mujj judd te bokk ci njaboot ga, noonu la ñu àndee ak moom. Àndin woowu nag dañoo fekkoon ñoom seeni waajur doon ko ànd. Kon Yàlla dogal na mu nekk ci seen bopp kanam tey, ànd nañ ko àndin wu rafet. Loolu moo sabab bis bii nu dëgmal, te muy bis boo xam ne Cheikh Mamadou Moustapha moo ko woote woon. Mu waxoon ne bala ñoo def dara nañ jiital wax jooje ci njaboot gi. Mooy mi ngi ci koy woote di ci jiital xalifa général du Mouride Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Gannaaw ba mu ko laajee ndigal, ba mu jox ko ndigal ci ñu woote ko, sañ koo def, ànd ko ak njaboot gi yépp, muy jox ndigal képp koo xam ne da ngay sa mbir dara aju na ci Cheikh Mamadou Moustapha, nga xam ne bis bii ñu jëgmal nga jàpp ne sa bisa, loo ci mas a def na nga ko xeeb te def te gën koo jëmee ci kanam. Ndax bis boo xam ne su amutoon dara du jag ci yoon wi, bis boo xam ne bu amutoon nun ñi ñëpp kon suñ mbir du jag, te nun ñëpp xam nañ ne suñ mbir li ci ëpp jag na. Kon nag bu ñu bàyyee bis bu mel noona, way jur ya ko yoroon doon ko sàmm, sàmm ko ba mu agsi fii tey, mënul lu may woote ko ba ñëpp xam ne fu fi waay mën a ne seqoon na ko say kilifa, say kilifa danañ la ca woo. Waaye ñu xam ne nag képp kuy tudd sëñ Mamadou Moustapha, foo ko mën a tuddee, mi ngi lay woo ca bis boobee, ñu fas yéene ko ànd, di ko ànd ak njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké ak njabootu Cheikhul Khadim gépp, fu mu mën a doon, moo xam mbokk la ci Cheikhul Khadim wala pas-pasam moo ca aju, fu fi waay mën a ne, duñ ca lim kenn, waaye nañ xam ne ñëpp sëriñ baa ngi leen ci woo ci 5 fan ci weer wi ñu jëm, ñu fas yéene koo dundal na ko mag ñi dénkaane woon, bàyyi woon ko xel, la ca Cheikh Mamadou Moustapha waxoon itam nu bàyyi ko ca xel, mooy fas yéene koo dundal fanaan fa ba asamaan set, lam ca digale woon ñu jot ca, te ñaan Yàlla ñu yàgg koo def ci barkeb sëriñ bi. Kon noo ngi koy ñaanal moom miitam nag ci jataayu murit yu dajee toll, ñu ñaanal ko mu wér te àggale yéene yi, ndax yéene yu yaatu la yor, yu ëmb na yu mag, te lépp taxawal, dundal, feeñal Cheikh Mamadou Moustapha rek a tax. Kon nañ ko ñaanal loolee sunu borom defal ko ko te na ànd kook moom. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu tàllal loxo nangu ñaan. Amiin. Amiin.